Mbokk internet yi, ziar naa leen, mbaa yéen a ngi am jàmm. Tey ma indi leen benn histoire boo xamante ne bu ngeen fàttalikoo barki démb kese la, yàggul dara. Am na benn xale bu jigéen bu ma fi indi histoire am, te xale bu jigéen bi mu sëy woon à Touba. Yàlla def mu dund fa lu méttee méttee métti. Ginnaaw ba mu demee ba gis ne goro bi da ko doon waaj a xoj, sumeeku ba ne dungu ci kanamam. Gis ngeen na ca mujjee mooy moom dafa daal di ñibbi. Bi mu ñibbee à Dakar, ginnaaw ba ko jëkkër ji fase, Yàlla def mu daal di leen di wax ne amaat na jëkkër, mais jëkkër boobu mu am sëy naa ko moom a 3 ans, mais ba léegi amaguñu a takkandeer. Ba sax sàkku woon yéen internet di ngeen ñaanal ko ci sëy boobu. Yàlla def nag bi histoire bi jàllee, après histoire jëkkëram bi nga xamante ne moo ko takk nii, te ñoom ñaar ñu sëy 3 ans ba léegi amuñu doom. Jëkkëram bi nag moo daal di moom it yónnee histoire am pour wax ne moom tamit dafa bëgg ñu jàllaleel ko histoire am, ndax nag moom presque mook jabar ji xaw nañoo bokk tuuti e jaar-jaar ci wàllu jafe-jafe seeni première sëy. Nee na laataa muy dajeek xale bu jigéen bi indi woon fi histoire am ba di ko takk deuxième femme, nee na Yàlla dafa defoon moom région ba mu dëkkoon dafa nekkoon jamono bi mu tollee ci diggu ndëndëm, nekk benn xale bu góor boo xamante ne affaire làmb ci la doon yëngatu. Nee na nag jamono yi muy yëngatu ci affaire làmb, nee na nag Yàlla defa mbokkam yu bëri ak xale yu jigéen yu bëri yu ko xamoon bëggoon nañu mu takk leen. Xam nga rek, en général li ñuy wax, ñenn jigéen ñi dañoo bëgg nit ku siiw wala nit ku am bayre ca dëkkam wala di def dara boo xamante ne ñëppay xam ne ci loolu lay yëngu. Nee na xale yu jigéen yu bari nag bëggoon mu takk leen, mais nee na booba moom dafa focusoon ci wàllum làmb, doon yaakaar ëllëg Yàlla def ko ci peut-être benn star boo xamante ne dina dem ba dugg ci arène nationale. Waaye nag nee na coow li bëri woon ci moom torop, ba pare ay mbokkam toppoon ko na takk, na takk, na takk. Mu xamal leen ne moom daal même su demee bay takk aussi du topp ay takkal kii takkal kii, maanaam day takk ki nga xamante ne moom moo ko choisiral boppam, daal di koy bëgg te Yàlla tax. Nee na mu dëkkee noonu, mais mujj gi ay mbokkam nag sonal ko ci takkal takkal. Nee na ba mu yàgg ay mbokkam daal di koy booleek beneen mbokkam bu jigéen, proposé ko pour na dem daal di takk foofu. Nee na bañoon na sax, waaye ku ne xam na ne moom tamit nee na séeréer la, te parfois séeréer yi daf ci am ñoo xamante ne dañ naan la li say parents bëgg lool kese ngay daal di def. Nee na nag ba ay waajuram topp ko na takk benn mbokkam boo xamante ne ñoom ñaar presque ñoo bokk village. Nee na bi ko mbokkam yi waxee loolu nag, mu daal di mujjee accepté, ndax nag li olof di wax rek, parfois sa genn wàll ngay moom, mais sa genn wàll aussi say nit ak say mbokk ñoo ko moom. Finalement mu accepté pour dem a takki ndaw soosu. Nee na bi mu demee, Yàlla def aussi mu gis ndaw si daal di koy bëgg, ndaw si tamit daal di koy won mbëggeel. Nee na ñoom ñaar ñu commencé seen relation ba Yàlla def nag yaayam ak yaay xale bu jigéen bi yépp bëggoon sëy boobu daal di am. Nee na au début mook ndaw si ñu ngi doon génn, mais sax des fois ñu am ay jafe-jafe, des fois ñu am ay jàppal bàyyil, ba mu commencé woon a découragé. Mais comme mbokk yi topp nañ ko naan ko takkal takkal rek, te it xale bu jigéen bi mbokkam la, nee na à la fin mu daal di accepté, ñu daal di waxtaan ba daal di takk sëy bi. Nee na bi ñu takkee sëy bi première fois, xale bu jigéen bi sëy siwul, maanaam daka bàyyi seen kër, ñu takk sëy bi bàyyi noonu. Mais nee na ci biir loolu ñu takk sëy bi, moo xale bu jigéen bi aussi ñu continuer jàppal bàyyil, xuloo guddi xuloo bëccëg. Nee na ba benn instant sax dane woon yaay ji: kii daal sëy seegul, man ak moom chaque jour ay problème, est-ce que sax duma ko may baata benn yoon, wax ji daal di jeex. Waaye nee na yaayam nanguwul. Yaayu xale bu jigéen bi aussi su waxee waxi ñaan maye baat, yaayu xale bu jigéen bi ne ko déedéet, bu ko may baat. Comprendre rek comme ni ngeen di xamee parfois yenn sëy yi mbokk yi ñoo ciy jàpp. Nee na ba à la fin mu daal di mujjee nangu bañ a fase xale bu jigéen bi. Nee na benn moment nag xale bu jigéen bi énervé woon na ko ba gisoon na beneen xale bu jigéen sax ba di ko bëgg a takk, waaye ba tey saa yu yëkkatee baatu fase ko pour takk keneen rek, ay mbokkam daal di lànk ne ko daal kii doo ko fase, sa mbokk la, naxtaanal ak moom rek nga daal di koy muur mu sëy si. Nee na à la fin nag ci la daal di focusé ci xale bu jigéen bi, comme xam na ne à chaque fois bu bëggee wax waxi séparation ñoom yaayam bañ. Nee na mu dëkkee noonu ba Yàlla def nag mu daan ne yaay ji léegi daal dafa bëgg a eggale benn yoon, ñu muural ko jabar ji mu sëy si, xëy na bu jabar ji sëy see situation yi dina changer. Ma ne ko ca cey, ñu naan kafe. Nee na bi nga xamee ne nag Préparé na pour ñu muural ko jabar ji mu sëy si ba ci jouru mariage bi. Nee na Yàlla def mu àggale jouru mariage bi, ñu dem yendu ji kër xale bu jigéen bi. Képp kuy mbokkam ak dëkkandoom ak àndandoom dem yendu ji kër xale bu jigéen bi, ndax jour boobu moo nekkoon mariage bi, pour ñu préparel ko nag bu guddee xale bu jigéen bi ñu muur ko mu daal di sëy si. Nee na ñu yendu fa xumbaay mbumbaay, comme ni ngeen koy xamee rek, xew moom wax dëgg fa Yàlla ambiance beeg jàppal bàyyil ba guddi jot. Ba nga xamee ne guddi jot na, dara desul nag lu dul ñu muur seet bi, seet bi daal di sëy si. Nee na xale bu jigéen bi daal di lànk ne kenn du ko muur, moom sëyiwul tey, sëyiwul ëllëg. Nee na nag bi nga xamee ne woo nañ ko ne ko ah, seet bi de bañ na, nee na sëy siwul, foofu lay toog, def na mariage am ba pare waaye sëy siwul, foofu lay toog. Nee na moom tamit mu daal ne kon doy na sëkk, bu dee ndaw si daal dafa nax nit ñi ba ñu xewal ko ba ci guddi war koo muur, mu lànk mu ne bu ko kenn muur, kon moom tamit pare na ci. Lii la yaram bi yëgoon moo taxoon mu bugg koo fase, waaye ay mbokk ñoo ko sonaloon ne ko bu ko fase. Nee na nag bi nga xamee ne xale bu jigéen bi lànk na, nee na kenn du ko muur, nee na papay xale bu jigéen bi ak yaay xale bu jigéen bi daan ne léegi daal bu fekkee ne xale bu jigéen bi bañ na ñu muur ko, léegi nañu daal di muur rakk ji mu sëyi. Man nag li ma jaaxal mbokku internet yi, takk nañu ba pare, loolu kay en général bu ñu takkul woon nañ naan comme mag ji bañ na takk bi nañ takk rakk ji, mais ñu takk ba pare ba xew ba ci guddi gi ki ñu takk ne sëyiwul, kon nan la ñu muuree koo xamante ne takkuñu ko, wala loolu mënees naa nekk. Nee na guddi googu ñu ne dañuy muur kon rakk ji, rakk ji daal di ñëw. Nee na moom tamit mu daal ne baax na, moom daal kooku su fekkee ne ñëwul moom tamit soxlawul ay rakkam wala jàppal bàyyil. Nee na aussi bi ñu demee ba d'accord seen biir pour muur rakk ji, pour na rakk ji ñëw sëy si palaasam moom ndaw si, nee na ndaw si daal di génne paaka daal ne moom duñ ko muur, waaye rakk ji tamit kenn du ko muur. Ma ne ko ca ah, waaye ndaw si nag am na doole, waaye yow mii nag bëri nga histoire nag de, sëy woo doo bàyyi keneen sëy. Waaye yow Sénégal réew mu neex la daal. Waaye man de li ma ci jaaxal rek mooy moom la ñu takk ba pare ba xewal ko, kee takkuñu ko, xanaa dañuy demaat ca jàkka ja falsifié takk bi. Ma ne ko ca cey, Sénégal neex na, chaque jour rek ak looy dégg. Ñu naanaat tuuti café. Nee na bi nga xamee ne génne ne paaka daan ne moom du sëy, waaye rakk jiit kenn du ko muur mu sëy. Nee na coow li jàppal bàyyil, ñu daal di mujjee bàyyi noonu mu sedd ba jour boobu benn seet mujjeewul a sëy si. Nee na moom nag ci jour boobu mu daat ci pare daan ne ay mbokkam daal wax dëgg fa Yàlla nag nañu bàyyi sëy boobu mu dox tàbbi géej te moom mu seeti keneen mu daal di koy takk. Waaye nee na lépp comme ci mbokk la, ñu toppoo ko déedéet, bul def noonu, bul def noonu, comme moom bañ na, bàyyil ñu takkal la rakk ji daal di la koy muural mu daal di sëy si. Nee na noonu daal la ñu mujjee def, mujjee def ba daal di koy mujjee muural rakk ji, rakk ji daal di sëy si après ginnaaw bi xew ba jàllee ba def ay fan. Bi nga xamee ne nee na muur nañu rakk ji, rakk ji sëy si. Nee na rakk ji nag nekkal la ko xale bu ndaw biñ koy muur muy sëy si. Nee na mujj gi mu daal di téye rakk ji te Yàlla tax, daal di koy yar. Bi mu ko yaree, ndax nee na bi rakk ji di doog a sëy si ci moom, néegu yaayam la doon fanaan tellement que xale la woon. Nee na mu yar ko di ko toppatoo, lépp lu war ci moom mu di ko def. Nee na ba rakk ji mujjee nekk magum jëmm, daal di jongoma rafet bay bëgg a dee, ndax moom ci boppam moo doon toppatoo rakk ji. Nee na ba mujj gi rakk ji mel noo xamante ne bépp góor bu ko bëgg, bu ko gis rek da nga koy daal di bëgg tellement que ni mu ko toppatoowee. Ndax nee na rakk ji depuis 2015 la fa sëy si ba 2018 mu koy toppatoo, ci lañu sax doog a amee seen première doom en 2018. Nee na nag Yàlla def bi nga xamee ne mi ngi toppatoo rakk ji, wax dëgg fa Yàlla, ba góor bu ko gis rek daal di koy bëgg. Nee na fekk na moom jamono yooyu nekk na, commencé na di nekk Dakar di liggéey, bàyyi lépp affaire bëre yim doon def mu bàyyi ko. Nee na moom daal mu jékki-jékki rek mag ju jigéen ji mu takkoon ba war a sëy si lànk ne sëy si wul, commencé di ko toppaat. Nee na di ko toppaat toppaat gu metti goo xamante ne nee na am na ci bis sax mag bu jigéen bi fekk ko ba Dakar, ñëw naan ko dama bëgg a sekk ak yow. Nee na nag ci la daal di bañee ba tëdd ca naaj ba, daan ne mag ji duma sekk ak yow dara, ndax yow laa bëggoon a takk nga lànk, jouru ceet ga nga créé scandale ba génne fa paaka ne sëy si woo, sa rakk du sëy si. Ba léegi ñu may ma sa rakk, nga gis may toppatoo sa rakk ak di ko defal lu ne, léegi moo tax nga bëgg a delsiwaat naan naa sekk ak yow. Nee na mu daal di dàkk mag ji, arsale ko, mag ji daal di dem. Ma ne ko ca cey bi famille nag doy nañu waar. Nee na bi mu dàkkee mag ji, mag ji daal di dem, mu daal di focus ci ki nga xamante ne moo di jabaram. Nee na mu focus ci jabaram di ko toppatoo, di ko toppatoo ba Yàlla def seen première doom bi mu juddoo en 2018. Nee na mu dem a dem ba ay jimmi jamono, moom ci boppam nag mu am envie takk deuxième femme.
Nee na bi mu amee envie takk deuxième femme, nee na Yàlla def mu xamante que benn xale bu jigéen boo xamante ne da doon jàng école. Nee na muy toppatoo xale bu jigéen boobu aussi, lépp lu mu soxla woon ci njàngam, moom waa ji moo doon financé xale bu jigéen boobu. Nee na di ko financé, di ko financé ba Yàlla def xale bu jigéen bi ay mbokkam ne ko léegi comme ren la war a def bac, su defee su amee nga takku ko, su amul aussi nga takku ko, parce que wax dëgg Yàlla seen diggante yàgg na te lépp lu mu soxla yaa ngi ko koy defal. Nee na nag moom ci njubam ak bëggul def dara lu metti kenn ci kaw suuf, rawatina aawam bi nga xamante ne mooy xale bi mu yaroon te mu takkoon magam bi. Nee na mu daal di expliquer aawo bi lépp lu muy sekk ak xale bu jigéen boobu, mu expliquer ko aawo bi, nëbbu ko ci dara. Nee na dema dem sax ba daal di jël seeni numéro téléphone joxante leen ko ba ñaari xale yi jigéen di déggante, maanaam aawam bi ak xale bu jigéen bi war a def bac su paree mu daal di koy takk. Dema dem ba ñoom ñaar ñuy wootante téléphone. Nee na aawam bi di wootanteeg xale bu jigéen bi téléphone ba xelam dal, mu jàpp ne actuellement nii daal offensé wul kenn, mi ngi ci yoon bi, bëgg na takk ñaareel, présenté na ko aawam, kon deful dara lu ñaaw. Nee na Yàlla def ba xale bu jigéen bi am bac. Bi nga xamee ne xale bu jigéen bi am na bac, nee na Yàlla daal di dogal xale bu jigéen bi échec amul. Bi nga xamee ne xale bu jigéen bi def na bac ba pare daal di échec, nee na nag ay mbokkam ne ko: ah, ñun daal dañ la waxoon bu defee, bu amee ak bu amul yépp da nga koy takk benn yoon, comme def na amul mu léegi bu la neexee nga yónnee ñu daal di la koy may. Nee na fi ñuy préparer mariage bi moo xale bu jigéen boobu rek, Yàlla def ñoom ñaar ñu am problème bu rëy rëy rëy, kenn xamul problème bi fan la jóge. Nee na ba Yàlla def ñoom ñaar ñu daal di fay jaaree bàyyante. Nee na bi nga xamee ne bàyyante nag ki mu bëggoon a takk deuxième femme nag, bi ñu bàyyantee, nee na après nag aawo bi daal di jàkkaarloog moom, te nee na li ko jaaxal aawo bi xale bu ndaw la, ndax takk na ko depuis 2015, mais tellement que xale la woon, 2018 lay doog a taawlu. Nee na aawo bi ne ko jàkk ne ko: waaw, sa copine boobu nga bëggoon a takk, man maa leen dëddale ba tax takkoo ko. Nee na mu ne aawo bi: ah bon, kon yow yaa def dëddale bi tax takkuma ko? Nee na aawo bi ne ko waaw. Nee na nag affaire bi jaaxal ko, ndax kii xale la ba pare nan lay xamee ay affaire de dëddale? Nee na mu daal di tontu aawo bi ne ko: waa baax na, dinaa takkaat keneen koo xamante ne képp ku ci jéem naan da nga ñuy liggéey man ak moom wala di ñu dëddale di nga dee. Nee na aaw bi ne ko: xanaa yow yaay def lu tax loolu di am? Nee na mu daan ne ko: waaw, man maa koy def. Nee na nag Yàlla def mook aaw bi ci loolu ñu xuloo ci, biñ ci xuloowee ñu tongoo, mais bi ñu tongoowee ba ay jamono mook aaw bi mujjee nañoo juboo. Nee na bi ñu juboowee ba pare nag, moom mu daal di dellu Dakar nekk ci liggéeyam. Comme temps en temps liggéey bi day occupé à Dakar ba du mën a ñëw seen région pour seet si aawo bi. Nee na temps en temps da ko doon wax ne ko fekk si ma Dakar, bu ko defee ñu nekkandoo fa quelque temps, après nga delluwaat. Nee na nag am benn jamono mu daal di woo aawo bi pour na ko fekk si à Dakar, ndax moment boobu moom liggéey bi da ko occupé woon, mënul woon a dem par weekend wala sax par fin du mois. Nee na mu woo aawo bi pour na ko fekk si Dakar. Bi nga xamee ne woo na aawo bi, nee na Yàlla def aawo bi jël oto ba egsi Dakar. Dafa egsi Dakar ba egsi fi nga xamante ne moom waa ji fa la dëkk. Nee na aawo bi dafa teg saagam rek, téléphone am sonné. Bi téléphone am sonné, nee na booba yaayam moo ko doon woo. Nee na nag Yàlla dafa def aawo bi téléphone am bi écoute bi dafa fooroon. Nee na mu dégg aawo bi di wax ak yaayam. Yaay ji nuyu ko ba pare ne ko: waa diw, sa diw li mu bëggoon a def ndax mujjee naa sotti wala déet? Nee na aawo bi di nakk-nakkal parce que booba xam na ne mi ngi dégg appel, mi ngi dégg li yaay ji di wax. Nee na mu joxoñ aawo bi ci suuf ne ko: tontul, far force di nga tontu. Nee na aawo bi daal di tontu yaay ji, daal ne ko: déedéet, amagul ba léegi. Nee na daal di gaawantu coupé. Bi mu coupé, nee na moom waa ji mu xàkkataay ree. Nee na jabar ji ne ko: lan ngay ree? Nee na mu ne jabar ji: xam naa lépp, yaag sa yaay li ngeen di manigance yëpp xam naa ko, waaye Yàlla baax na. Nee na nag fan yooyu la mer ba daal di dem wuti ponkalum sëriñam. Bi mu wutee ponkalum sëriñam pour sëriñ bi dindil ko dëddale bi aawo bi def digganteem ak copinam boobu mu doon xaar mu def bac. Nee na Yàlla dimbali ko, sëriñ boobu daal di koy tojal dëddale bi carrément ba nga xamante ne moo xale bu jigéen bi commencé waat nañu seen relation. Mais nee na ci biir li ñu commencé relation bi nag, leer na ko ne dëddale bi deñ na, waaye xale bu jigéen bi moo commencé soppi jikko, soppi jikko, moom it di indi ay jikko yu mu comprendreul. Nee na à la fin daal mu ne: ah, Donte dëddale bi deñ na, waaye xale bu jigéen bi xàmmeetuma ko, kon donc naa bàyyi takk gi mu daal di sedd. Nee na xale bu jigéen boobu noonu la ñu mujjee bàyyante ba xale bu jigéen bi dem ba ñu mayaat ko beneen jëkkër. Actuellement ni xale bu jigéen bi am na beneen jëkkër. Nee na bi nga xamee ne loolu paase na nag, ci la nekkee à Dakar, continuer liggéeyam ba Yàlla dogal nag mu xamanteeg xale bu jigéen bi fi indi histoire am barki démb, mooy ki sëyi woon te goroom bi doon ko bëgg a xoccat summeeku ci kanamam. Nee na Yàlla def mu daal di tase kooku, daal di koy takk. Nee na nag bi mu ko takkee, wax dëgg fa Yàlla, waxoon na jabar ji: cette fois-ci dinaa takk koo xamante ne doo si mën dara, yow ak sa yaay. Nee na mu daal di takk xale bu jigéen bi indi histoire am fii barki démb. Nee na bi mu ko takkee nag, wax dëgg fa Yàlla, mu daal di présenté aawo bi ak ñaareel bi ba pare nag yemale leen, amul xaaj amul seen. Beneen bi mooy nee na ñaareel bi, xale bu jigéen bi tukulóor la. Nee na ba pare daal di nekk nit ku baax koo xamante ne wax dëgg fa Yàlla, bi mu ko présenté aawo bi ba aawo bi am deuxième doomam en 2021, nee na wax dëgg fa Yàlla, bi nga xamee ne mi ngi dem di ngénte ji aawo bi, nee na xale bu jigéen bi mu takk te mu indi fi histoire am barki démb, kooku moo ko jëndal ay takkaay yu rafet rafet pour bu demee ca ngénte la mu yóbbul ko aawo bi. Nee na ba pare maabo bi mu nduroog jabar ji sax, aawo bi ñaareel bi mu taseel moo ko choisir daal di koy jox pour mu dem nduróole kook aawoom. Nee na ba pare teraanga bu nekk ñaareel bi daal dina koy ji ki nga xamante ne moo di aawo bi. Mais nee na ndekete aawo bi, malgré li nga xamante ne loolu la ko ñaareel bi ji yépp, nee na aawo bi ndekete boobu jóg na ci ay sëriñ, commencé di liggéey ñaareel bi, di liggéey ñaareel bi. Mais nee na Yàlla dafa def bi muy liggéey ñaareel bi, nee na liggéey bi yépp dafa jékki-jékki rek daa di këppu ci kaw aawo bi. Ndax nee na nan la këppoo ci kaw aawo bi? Mi ngi am doom 2021, ñaareel bi sonn ci ba bëgg a dee, yónnee ko ay takkaay, jàppale ko ci maabo bu rafet bi mu nduróoleeg jëkkëram. Ndekete moom boobu mi ngi koy liggéey. Nee na ci fin 2022 aawo bi jékki-jékki rek ay tànk daa di koy daaneel. Nee na tànk yi neewee neewi ba nga xamante ne bu ñu neexoon sax mu envoyé ñu photo tànk aawo bi ni mu neewee, neewi ba doy waar. Nee na mu jël ko daal di koy yóbbu hôpital, ñàkk ci lu tolloo ko 400 000, tellement que traitement yi dafa xawoon a compliqué. Ma ne ko ca cey, ku la yéene lu baax nga yéene ko lu bon, moom noonu rek lay demee de en général. Ma ne ko ca cey. Nee na bi mu ci ñàkkee moom jëkkër ji lu tolloog valeur u 400 000 ci tànk aaw bi, ba tey tànk aaw bi tane rek mais wérul. Nee na Yàlla def hôpital daal di mujjee libéré aawo bi, daan ne na ñibbi. Xëy na tànkam bi nag, wax dëgg fa Yàlla, kenn comprendre lu ne, ndax liñ ci waroon a def yépp def nañ ko. Nee na bi ñu libéré aawo bi mu ñibbi këram moom waa ji, nee na aawo bi toog ba mu yàgg ne ko: dama bëgg a dem suñu kër. Nee na bi ko aaw bi ne dama bëgg a dem suñu kër, nee na mu ne ko: déedéet, toogal fii rek, comme dangaa feebar dinaa continuer di la jëlal ay rendez-vous, mais jarul ngay dem seen kër. Nee na ci biir jarul ngay dem seen kër boobu nag, nee na aaw bi jékki-jékki commencé di ko ñaan baat. Nee na waaye saa yu ko aaw bi ñaanee baat, su ko bëggee may baat, mbokka mi daan ne ko: déedéet, bu ko may baat, bàyyil noonu rek, waxi jigéen la, mais bu ko may baat. Nee na moom tamit bu ko ñaanee baat mu bañ koo may baat. Nee na ñu dëkkee noonu, dëkkee noonu ba Yàlla def Tabaski daal di jub si. Nee na bi nga xamee ne Tabaski jub si na, nee na mu bëgg a xottil aawo bi ak ñaareel bi ak benn jabaru magam bu nekk ca dëkk ba, ndax nee na jabaru magam boobu, magam bi loxoom jotul ginnaawam, ba tax na depuis 2015 bi mu takkee aawo bi ba suñu jooni Yàlla tey jii, saa yuy xottil aawo bi da daan xottil jabaru magam boobu. Nee na bi ni Yàlla defee mu daal di takk ñaareel aussi, chaque Tabaski bu ci toppaat ñoom ñett ñëpp lay xottil, ñu daal di koy nduróole. Nee na comme loolu nag habitude am la woon, nee na après mu woo aawo bi daan ne ko: léegi maa ngi fii Dakar di xottil sama ñaareel bi, waaye dama bëggoon nga wax ma ban tisi nga bëgg ma jëndal leen ko yéen ñaar, comme yow yaa sori. Nee na aawo bi daan ne ko: baax na, jarul nga may xottil, parce que actuellement ni yow li nga dépensé ci man ci Tabaski bi yëpp dafa bëri, comme nag li nga dépensé ci man ci sama tànk yi dafa bëri, Yàlla def na Tabaski ñëw na, jarul nga may xottil, a jéggal naa la ko. Nee na mu daan ne aawo bi: amul problème, léegi comme nee nga bu ma la xottil, waaye n'empêche que su ma ñëwee julli si, li ma la waroon a xottilee dinaa ko yëkkati, ma daal di la koy jox xaalis. Nee na aawo bi d'accord, mais nee na loolu yëpp nag mi ngi seetlu aawo bi am na coppeeku gu nekk ci moom, waaye nee na ba tey moom mu bàyyi ko ci biir. Nee na aawo bi nag topp ko: damay dem suñu kër, damay dem suñu kër. Nee na mu daa di bañ. Nee na mbokk yi ne ko bàyyi ko mu dem seen kër, comme dafa feebar amee ay tànk, bàyyi ko mu dem.
Nee na nag mu ne leen: "Ah, kii xam ngeen ne teb mu dem, yaayam naan ko na ma ñaan baat, ndax ñaan baat yi may ñaan baat yaayam moo ko digal." Ndax nee na dem na sax ba xam ne yaay ji ba mu liggéeyee digganteem ak ñaareelam bi ba sonn, mënuñu ci dara, maanaam dañoo bëggoon mu fase ñaareelam bi. Ci la yaay ji nag wëlbatikoo di jéem a def dëddale pour dëddale ko moom ak aawo bi. Yaayu aawo bi moo mujj di def loolu. Nee na nag li waral mu xam ko, moom rakkam bu jigéen day sëy kër aawoom bi, ndax ñoom ñëpp ay mbokk lañu. Nee na bi nga xamee ne rakkam bu jigéen moom waa ji day sëy kër aawoom bi, nee na benn jour rakkam bu jigéen bi dafa bett yaayu jabaram bi di wax téléphone naan sëriñ bi: "Sama doom ji de am naa yéreem, waaye jëkkëram ji laa amul yéreem. Nu may def ba am yéreem nag ba nga dëddale leen? Loolu mooy sama problème." Nee na bi ci rakk ji yemee, rakk ji daa këf téléphone bi. Bi mu këfee téléphone bi, daan ne mère bi, ndax nee na mère bi yaay la ci ñoom. Nee na rakk ji këf téléphone bi daan ne mère bi: "Yaay, yow bàyyil xale yi ñu sëy seen sëy, yow nga topp bëgg leen a dëddale nii, loolu pour lan la?" Nee na mère bi xuloo ceeg rakkam bu jigéen bi ba pare, rakkam bu jigéen bi daal di koy delloo téléphone bi. Nee na nag ci la ko rakkam bu jigéen bi woowee téléphone ne ko: "Diw, yow de sama yaay dafa bëgg laa dëddale ak diw, bett naa ko mu naan sëriñ bi am na yëre diw, waaye yow sa yëre amagu ko." Nee na nag noonu la xamee ne ndekete yaay ji moo bëgg sëy bi tas, ginnaaw ba mu jéemee ci ñaareelam bi ba sonn amul. Nee na bi nga xamee ne jabar ji nee na ko damay dem suñu kër, mu bañ. Nee na ay mbokkam ne ko bàyyi ko rek mu dem, bu demee yaayam du ko toppati, comme jàpp ngeen leen du ko toppati naan ko tasal. Nee na mu daal di bàyyi aaw bi dem seen kër. Bi mu demee seen kër, nee na comme ni mu ko xalaatee woon, aaw bi toog ba mu yàgg rek daal di koy woo téléphone ne ko: "Léegi dama bëgg nga may ma baat." Te nee na aaw bi bi mu koy woo, yaay ji moo ko jëndal crédit ba pare composel ko dem yoonam, bàyyi ko fa pour bañ koo fekkee. Nee na bi ko aaw bi woowee ñaan ko baat, nee na mu daal ne ko: "Léegi daal comme danga may ñaan baat, bàyyil wutal seede, boo wutee seede ma may la baat." Nee na aaw bi woo rakkam bu jigéen bi nga xamante ne moo bettoon yaay ji di wax waxi sëriñ bi. Nee na aaw bi woo rakk bu jigéen bi, rakk bu jigéen bi jël téléphone bi, mu ne ko: "Dama bëgg nga seede ma, ma fase diw." Nee na rakkam bu jigéen bi bañ, ne ko: "Man ay affaire fase du ma ko seede," daal di teg téléphone bi dem yoonam. Nee na mu ne aaw bi: "Comme sama rakk ji bañ na, nee na du seede ay fase, wutal keneen ku seede ma fase la." Nee na aaw bi fexe ba wut benn meer. Nee na bi mu wutee benn meer, meer bi ñëw, mu expliquer meer bi ne ko: "Kii de daf ma woo pour naa ko fase, léegi nag seede laa bëggoon." Nee na meer boobu tamit bëgg a bañ. Bi meer bi bëggee bañ, nee na mu baab meer bi, baab meer bi ba meer bi daal di nangu. Nee na mu daal di koy fase. Bi mu ko fasee nag, nee na mu daal di continuer, fekk ñuy préparer tabaski bi, mu daal di xottil ñaareelam bi nga xamante ne léegi mooy aawoom, ba pare daal di xottil jabaru magam bi nga xamante ne mag ji loxoom jotul ginnaawam. Nee na ba Yàlla def tabaski paase. Bi nga xamee ne tabaski paase, moom ak aaw bi tàggoo nañu. Nee na aaw bi jékki-jékki laata muy am jëkkër, aaw bi commencé di ko toppaat, mel ni du woon moom moo ko toppoon naan ko may ma baat. Waaye nee na bi ko aaw bi di toppaat toppaat yu méttee métti, nee na faale wu ko. Ci diggante bi aaw bi mayaat nañ ko fi jëkkër ba sëyam tasaat na, ba pare wëlbatikuwaat di ko toppaat, waaye nee na faale wu ko, ndax moom nag bien vrai que ay mbokkam lañu, waaye pare na ci ñoom, ndax nag ñoo xamante ne ko aaw bi ak ndeyam dañoo ñeme sëriñ. Wax dëgg fa Yàlla, moom pare na ci ñoom te dootul amateeg ñoom benn affaire. Léegi nag nee na li ko jaaxal, mbokku internet di, aawo bi tàggoo na ak moom, mais ba léegi tànk yi tanewul. Lu waral nag tànk yi tanewul? Ndax nee na moom mi nga xamante ne mooy jëkkëram, laataa ñuy divorcé, tànk aawo bi da koo jaaxaloon ba mu dem ci sëriñ pour sëriñ bi xoolal ko lan moo waral aawo bi tànkam yi ñu yóbbu hôpital fay ci xaalis bu weex tàll te wérul, lan moo waral tànkam yi. Nee na sëriñ bi ne ko aawo bi dafa liggéey koo xamante ne kooku ku ko liggéey, liggéey bi day këpp ci sa kaw, maanaam ñaareelam bi. Ba pare nee na aawo bi séeréer la, ñaareel bi tukulóor la, te nee na ku ne xam na ne diggante tukulóor ak séeréer ay gàmmu lañu, maanaam benn pacte la boo xamante ne suñu maam yi ñoo ko waatoon, maanaam diggante séeréer ak tukulóor, ku ci trahir sa moroom wala ku ci tooñ sa moroom danga koy daal di gis. Te nee na pacte boobu dafa mel ni ba léegi Yàlla da koo continuer, ndax kii di ñaareelam bi musoon naa waxtaan ak aawo bi, daal ne ko: "Man tukulóor laa, yow séeréer nga, te man ak yow ay gàmmu lañu. Ba pare man ak yow kenn waru cee tooñ sa moroom, kenn waru cee jéem a liggéey sa moroom, ndax soo ma jéemee liggéey dina këpp sa kaw. Man mii nag dama bokk ci xeet boo xam ne duñu liggéey kenn, waaye aussi képp ku ñuy liggéey rek liggéey bi dina këpp sa kaw." Nee na loolu ñaareel bi waxoon na ko aawo bi, mais aawo bi nanguwu koo dégg, ba tax na tey lii moo ko yóbbee tànk yi mu am ba léegi nag tànk yi wérul.
Te nee na sëriñ bi dane ko woon sa aawo bi tànk ñëwul ci ki nga xamante ne que kooku la doon jéem a liggéey, daa di koy jéggalu ba kooku baal ko àq, tànkam yi du mës a wér. Léegi nag nee na kii di aawo bi nan lay jéggaloo ñaareelam bi, ndax actuellement nii mook aawo bi tàggoo nañu, te aawo bi ci moom kese la mënoon a jaar pour jéggalu kii di ñaareelam bi. Te ba léegi aawo bi dafa bañoon ba actuellement nii ba léegi léegi mu am 3 ans, ndax fin 2022 la ko tànk yi attaqué woon, ba ñu ngi ci 2025, ba tey tànk yi nangoo wu ñëw wér, te aawo bi nanguwul a ñëw daal di baalu kii di ñaareelam bi ak ndax nag ay gàmm yu set a wecc lañu. Loolu moom yàgg naa koo dégg diggante séeréer ak tukulóor yi. Bien vrai que nag ñun tukulóor yi ñooy seen buur, bàyyi leen duñu tooñ, ñun tamit ñu bàyyi leen di leen tooñ, parce que loolu moom waa ji li mu wax dëgg la, pacte la boo xamante ne man mii mus naa laaj ci histoire bi, ñu daan ne suñu ay maam ñoo ko defoon, maanaam dañoo nekkoon xawma ay cousin, xawma daal lu ñu bokkoon. Histoire bi daal nettali woon nañ ma ko, ba tax na ñu àndoon nekkoon ay xarit, ba pare nag daal di signé benn pacte boo xamante ne entre séeréer ak tukulóor, képp ku ci tàngal sa xolu moroom di nga ko gis, képp ku ci trahir sa xolu moroom di nga ko gis. Te loolu xam naa ne dëgg la, parce que lu bëree bëri da ngay gis ñu naan ay gàmmu waruñoo tooñante, wa ñu noo tàngante xol. Léegi nag waa ji looloo tax mu indi histoire bi daal di koy partagé. Nee na nag ñaareelam bi mooy xale bu jigéen bi nga xamante ne ndeysaan moo doon wax ngeen ñaanal ko pour Yàlla may ko doom, ndax 3 ans ngi nii mu daal di dugg ci sëy bi ba léegi amul doom. Ah, Yàlla rek a xam, comme sëriñ bi def ne la sa aawo bi moo ko doon liggéey ba affaire yi këpp ci kawam, mu amee ay tànk, mun na am tamit, mun na am, Yàlla rek a xamaat, Yàlla rek, astafurlah. Xam nga xel moom dafa ñaaw, waaye Yàlla baax na, Yàlla na leen Yàlla may njaboot. Kanta sa aawo boobu aussi mu bañ a rëy, mu ñëw rek, bu dee xam na ne da doon jéem a liggéey sa ñaareel bi, mu ñëw baalu ko ak bu ko defee àddina jëm kanam, moom ci boppam Yàlla dimbali ko tànkam yooyu mu mën a tàqalikoo moom. Le reste moo tax waxuma sax séeréer ak tukulóor, waxuma sax séeréer ak joolaa, waaye diggante nit ak nit rek defalante lu ñaaw moo amul benn njëriñ, parce que soo defee nit lu ñaaw ay yàgg-yàgg di nga ko gisaat. Dafa am nag ci yoo xamante ne ci la gën a gaawee. Gis nga ni ay gàmmu amee noonu la diggante doomu ndijaay ak doomu bàjjen aussi mel. Diggante doomu ndijaay ak doomu bàjjen kenn waru cee tàngal sa xolu moroom, parce que ku ci tàngal sa xolu moroom di nga ko gis. Àq daal dafa sew, te kenn ku ne na nga moytu àq bi nga xamante ne moom ngay amel sa moroom. Amel sa moroom àq nag baaxul, parce que toujours rek ay mujj yu doy waar ngay daal di am. Ay ca mi ngi noonu, waa ji nee na histoire am bi moom tamit dafa sàkku woon pour ñu daal di ko koy partagel. Beneen bi aussi mu ne jabar ji dafa demoon ba découragé, dafa ne histoire am bi du jàll. Loolu aussi may wax rek internautes yi, bu leen découragé, bu ngeen fi indee seen histoire bu leen yàkkamti, te xam leen yàgg-yàgg dinañ ko jàllale. Parfois histoire yi ñooy bëri, su bëree nag wax dëgg fa Yàlla day da ngay dem a dem ba defe ne sa bos bi gisuñu ko wala dañ koo fàtte. Si fàtte wuñ ko, xanaa au moins mu dem ba jaxasoo ba xamatuñu nuñ koy raconter. Mais bu fekkee ne vocal yi mi ngi tegaloo normal rek, bu ñu demee ba egsi ci moom dinañ ko daal di jàllale pour ñi nga xamante ne seen bos a jàllagul, ñu bañ a décourager te xam ne benn benn lay doon rek, incha Allah seen bos dina ñëw. Ay ca mi ngi noonu, waa ji nag indi fi histoire bu intéressant, histoire boo xamante ne histoire bu neex a partagé la, muy diggante ñaari gàmmu. Man kay lenn rek a ma jaaxal ci histoire bi, mooy fi nga xamee ne nag fa la waxee takk nañu mag ji ba pare ba mu des sëyi, après ñu ne kon nañu mu rakk ji. Est-ce que loolu aussi lu ne lu ñu mënees def la, wala dañoo tas sëy boobu a takkaat sëy bee, wala mu nees na koo remplacer ça autant ñu changer takk geeg yooyu? Loolu yëpp tamit question bu ñu war a poser la. Waaye li ci intéressant rek mooy diggante defante yu ñaaw entre wujju, rawatina nag ngeen nekk ay gàmmu di deflante yu bon ak yu ñaaw, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet yi, mu nekkoon histoire bu intéressant. Waa ji nag indi histoire bi, wax naa leen ko, mooy jëkkëru ndaw si nga xamante ne moo amoon jafe-jafe ca sëyam bu njëkk, ba Yàlla def ñoom ñaar ñu tase sëy ba sëy nañu 3 ans. Ndaw si doon sàkku ngeen ñaanal ko mu am doom. Moom moo indi histoire am barki démb, bu jëkkër ji indi histoire am tey. Gis ngeen histoire yi ñoo tegaloo. Ay ca mi ngi noonu, mbokku internet di ngeen ñaanal couple bi rek, Yàlla may leen njaboot gu barkeel. Bu fekkee ne aussi liggéey la wala def def la it, Yàlla na ko Yàlla toj ba Yàlla may leen njaboot, vu que léegi ndaw si kese moo nekk jabaram, ndax aaw bi moom ndeysaan fiir na ba daal di tas ba mujj wëlbatiku di ci toppaat. Man nag ñenn jigéen ñi jaaxal nañ ma, dañuy ñaan baat ba pare wëlbatiku di toppaat ci sëy bi. Boo xamee ne doyaloo kay looy ñaan baat? Ay ca mi ngi.
Noonu di leen jaajëfal bu baax a baax, jaajëfal mbokk internet yi bàyyi xel émission nettali. Nuyu soxna jaaga, maa ngi koy ziar bu baax a baax, borom Ngunjaan. Gis naa la nga naan yaay sama buur. Noo jaaga, maa bañ nag, maay sa buur de. Yow ak borom histoire bi yëpp maay seen buur. Moom tamit nee na ma maay sa buur, maay seen buur de. Nee nañ leen tukulóor buuru séeréer, waa séeréer jaamu tukulóor. Gis ngeen ni mu àndee, séeréer jaamu tukulóor, aka ànd aka neex a woy. Maanaam boo tegoon ay instrument day neex bay bëgg a dee. Séeréer jaamu tukulóor moo gën a ànd ka tukulóor jaamu séeréer. Ay ca, maa ngi leen di ziar bu baax a baax, waaye ziar tamit internet yi nga xamante ne ñoo nekkee ca bitim réew, ku ci mel ni Absa Diop, Baye Moussa Diop, El Hadj Thiam Atlanta, Cheikh Thiam Italie, Cheikh Cissé foofa ca Belgique. Waaye nuyu Seynabou Diawara Sokone, moom tamit maa ngi koy nuyu bu baax a baax, nuyu Massamba, nuyu Mohamed, nuyu Noura Sène, Fatou Kiné Faye bu ndaw Bey, nuyu Abdourahmane, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak bépp internet boo xamante ne rek yaa ngi bàyyi sa commentaire ci émission nettali. Maa ngi lay ziar bu baax a baax, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Ay ca, la coréenne moo nekkoon ci caméra bi, feggoo ak Debbo. Nuyu bu baax a baax le DG Sey Latir, nuyu équipe bu technique bu Thiès Info yëpp, joxaat leen dig daje suba incha Allah ci yeneeni nettali. D'ici là, portez-vous bien et bonne suite de programme sur Thiès Info. Bébé Masata, ñu daal di koy terminer ak suñu kaasu café.